Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontaante ak mbégte bu baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ñu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam, tey di suñu njëlbéen émission ci biir site bi, ñu fas yéene waxtaan ci lépp loo xam ne nag jëm na ci njëriñ. Kooku mooy Serigne Makkatal Mukarama Jaxate. Ñu war a waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam, nañ koy defee saa su nekk, rawatina li nga xam ne mu ngi ci yëngatu ba nit ñi am ci moom yaakaar. Dinañ waxtaan ci li nga xam ne xew na ci biir réew mi, mu di yenn ñaawteef yi ak li nga xam ne saa su nekk mu ngi doon loo xam ne lu doy waar la. Dinañ ci yaatal bu baax. Mu bala nga nuyoo mbokk askan bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi wax ni fa inna xayral kalaami kalaamullahi tabaraka wa taala wa xayrul hadi hadiyu Muhammad. Ñoo ngi wax ni wax ba wax jeex, wax Yàlla moo ci gën, ak njub ba njub jeex itam njubug Seydina Muhammad moo ci gën. Kon ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu sitaan yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Makkatal Mukarama Jaxate, ñu ngi lay fay bu baax, am kontaante bu baax a baax niñ ko faral di def ak ñëpp. Waaye fi may njëkkee nag bokk na ci xam pour njariñ, du ma nee njariñ nag, lii di njariñu listixaar bëgg nañ koo xam. Tey nga ñëw ci nga yaatal ak nan ngay defee sa listixaar, listixaar ak njariñam.
Alhamdulilahi taala, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Seydina Muhammad. Listixaar moom mooy ni ñuy wax naan boo demee hôpital da ngay def consulte, maanaam da ngay dem ñu consulter la xam yaay kan. Kon nit ki balaa nga xam lan moo ne ci moom wala bala nga koo faj, faaw nga listixaar ko ba noppi. Ndax boo demee hôpital doo jàmbat rek ñu jox la garab, danañ la xool. Léeg-léeg sa bopp bi metti, grippe mën na ko waral, tension mën na ko waral, manque deret kadalik. Kon day mel ni nit ki jàngoro bi muy indi léeg-léeg yu bari mën na ko waral. Kon pour nga xam dëgg-dëgg mooy kan, faaw nga listixaaral ko. Ñun nag ñi ngi listixaare ci Allahu Muhammadu, Yàlla ak yonent bi. Ndax da nga ni Aadama ni Xawa, Aadama 45 la, Awa di 15, muy 60. 60 lignes, 60 minutes, 60 secondes, 60 tiers. Kon Yàlla andi ay minutes moo ko andil boppam. Boo demee ci Seydina Muhammad tamit, boo ne habdun karimun, lam lay jox boo ko calculé li nit di am ci biiru ndeyam pour juddu, fan ya muy am ci biiru ndeyam ngir juddu moo tolloog tuuru Seydina Muhammad. Kon Seydina Muhammad mooy bàyyi ñëpp. Kon ku bëgg a xam nit ñi da ngay jaar ci Seydina Muhammad, te man fa laa listixaare. Kon day mel ni képp kuñ bëgg a xam rek ñu xam ne dana yomb bu neexee Yàlla.
Tarkal mu mel ni soo ko waxee xel dina ko nangu, ndax maa ngi fi gis ay kaamir. Fii itam gis naa fi téere ak yooyu noonu. Da nga ciy jàngale wala daa am yoo xam ne yu bëri da nga ciy nafar di am yoo ci saytuwaat?
Waa téere yi ci ëpp Arabie Saoudite lu jógee, dañ ko fi andi. Ndax man ci Alxuraan lay dox. Lu Alxuraan mënul rek mënuma ko. Lépp lu Alxuraan mënut a faj, man Màkka Jaxate mënuma ko. Ndax Alxuraan mooy ndeyi téere yi. Lu waaye mën a jàng rek boo toogee ci sama kanam bi sama taalibe bi li fekk jàngoo Alxuraan. Kon Alxuraan moom maa ngi moom yàgg nañ, ndax dama ko mokkal mokkal gu wér, xam ko xam gu wér, xam ci lépp. Mënumaa xam lépp waaye am na lu bari lu ma ci xam.
Tarkal Mu ngo acca ñu jàll ci beneen ponk njëkkante jaar ndax waxtu wi, waaye damay ñëw ci ay ndomb yoo xam ne dégg nañ danga ci liggéey.
Moo tax du ma toog foo Alxuraan ni ko.
Ñu ñëw secret bi nga ci di def ak mbóot yi nga xam ne mu ngi ci biir ndomb yooyu noonu, ndomb yi.
Waaw, alhamdulilahi taala, xanaa ñu xaw koo wane tuuti rek. Ndax ndomba yi moom alhamdulilah, benn bi moom bii moom pour cat la. Ñi nga xam ne lu ñu yaakaar mu tas, luñ seen duñ ci jot, balaa seen mbir a sotti ñu dang-dangi ba sonn. Ku ñu waxal mu war leen wala lu ñu lijjanti mu dëgër, kooku ndomba kii la. Kii boo ko gawee looy lijjanti kenn du la gàntu.
Lépp ngay seere.
Lépp da ngay seere ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Looy yaakaar da nga ci jot, loo séentu dana ñëw te doo sonn ci mbir. Toog muy dox daal laa ko tuddee.
Tarkal
Bii nag moom ku ko takk doo am ak yoon pëlis moom. Kii moom ku ko takk doo am ak yoon pëlis.
bii nii.
Jaaral ci seen biir dem duñ la wax dara. Li fekk tooñoo. Ku tooñut nag moom waxuma ci moom dara, ndax Alxuraan moo ni wala yasidu salimin ila xasaara. Kii jëfandikoo Alxuraan te di kàccoor, Yàlla nee na perte la koy jural. Kon boo bëggee jëriñ ci Alxuraan faaw ngay jub. Ginnaaw boo jubee ba noppi laa ni ndomba gi boo ko takkee doo am ak yoon pëlis ba ilaa yawmi diini. Duñ la tëj kaso, kuñ tëj kaso sax boo ko takkee mu génn.
Ngo kon acca ndomb yaa nga ku ko ci amut rek fexee la jëflanteeg moom.
Loolu wérante wu ma ko bu soobee Yàlla, insha allahu taala.
Numéro yoo ngi noonu di daw ci suuf barre d'écran bi. Acca dama ñëw ci liñ naan nopp, ñenn ñi di ko naan boole. Waaw, lan la ci Sëriñ Makkatal man?
Waaw, am nañ ci ay façon nag, waaye biñ ciy gën di jëfandikoo mooy ñi nga xam ne ñoom sëy nañ ba pare, ndax dañ doon defal ay nit di leen boole ñuy mooy Yàlla, te loolu dëppwut Alxuraan. Mujj gi ñu xaw ko bàyyi. Léegi bi ñuy jëfandikoo mooy sunguf la bu ñuy def ci karité, nga di ko jëfandikoo balaa ngaa jaxasoo ak sa borom kër. Sa borom kër yaa ko moom, bu amul fukki jabar ci yow la yem bu soobee Yàlla, ndax la muy yëg ci yow du ko yëg ci keneen. Te résultat yi du ñoo koy wax, waaye clients yi ñoo koy wax. Boo ubbi woon ligne bu appel amoon ci émission bi, defe naa émission bi du àgg, ndax loolu wóolu naa ci sama bopp moom, incha allahu taala.
Tarkalla. Acca kon mu ngoogu ci nopp lépp mu ngi koy def ci sunguf su muy jaarale ci karité, defal la ci lu taw fiixe. Acca dama ñëw ci ñetti sunguf yi. Ñetti sunguf yi de, ah daa mel ni xanaa ñetti sunguf yooyu moom lu doy waar la. Ñu ñëw ci.
Waaw, ñett suñuy fi daal, bii mooy pour ñu bëgg jëkkër.
Ci njaq lañ koy def. 27 fan nga am jëkkër bu neexee Yàlla. Ndéem soob ne Yàlla, lépp lu ñuy wax nag dañ naan bu neexee Yàlla, ndax du neexut Yàlla du am.
25 jours ne ko ci 25 jours rek.
Waaw, ginnaaw bi ñu àndee kàttanu borom bi wakkiru, ndax ay jaam képp lañ, lu ñu def mu sotti Yàlla la neex. Te Alxuraan ji téere bi Yàlla du suñu téere bàyyi. Booy dund ci barkeeb jàmbur bu ca wane si fu lay bopp. Te lii barkeeb Yàlla la, ci la ñuy dund. Kon bu ànd ak dogal Yàlla, ku koy jëfandikoo 27 fan ak la muy àndal da nga am jëkkër. Bu dee bii mooy ko rab jàpp, ñi rab jàpp ba tëral leen mënuñoo am doom, wala mënuñoo am jëkkër, wala luñ lijjanti, wala mu tere leen sax, rab sax dalay tax mooy Yàlla.
27 jours mu ngoog bëriwul.
Ndax Yàlla moo ko wax: wa man yaadu an dikri Rahman nuqayyid lahu saytan fa huwa lahu qarin. Yàlla nee na képp ku bàyyi topp Yàlla, ñu boole la ak saytaane soo xam ne sa àndandoo lay doon, mooy àndandoo yi ngay dégg. Ñàkk a topp Yàlla ko waral. Rab bi sunguf bi da koy dindi bu soob Yàlla.
Tarkal.
Beneen bi nag kumti lay dindi, nga xam ne duñ mënuñoo am dërëm, sunguf bi moom moo koy dindi moom bu soob Yàlla.
Waaw, yëkkatil ca kaw, yëkkati ko, yëkkati ko nga wax.
Waaw, mooy sunguf bi ñu umu ba tëju, nga xam ne mënuñoo am dërëm moom, wala lu ñu yaakaar mu tas, wala seen alal dem dem bu gaaw, dañuy am sax waaye am bi day gaaw.
Waaw.
Kii ngay jëfandikoo tàqale ko moom bu soob Yàlla, insha allahu taala.
Tarkal. Sëñ bi, lan nga mën ci mbiram kayit? Ndax jamono jiñ toll jafe na ci ñi nga xam ne ndaw yi ñu ngi koy wut ak ña nga xam ne ñu nga bitim réew am jafe-jafe liggéey wala ñu dellusiwaat mbaa ñu yónnee sax seen problème la mbiram kayit.
Waa këyit moom yàgg nañ ci liggéey képp, waaye nag balañ koo faj dañu listixaar, ndax këyit rab mën na la ko tere am, jinne, seytaane, njabar, kortu, xaatim ba ci jat ak fas. Kon yooyu yëpp dañuy xam lu ko waral ba, waaye buñ ko xamee ba noppi moom kenn mënut a fexe ba doo am këyit bu neex Yàlla. Buñ jëflante yow, ndéem soob na Yàlla ak yonent bi, da nga koy am insha allahu taala.
Lan nga ñu mën a wax ci ñooñ nga lim rab, jinne yooyu yëpp?
Waa rab ak jinne, Alxuraan du seen morom. An law kaana yaalamuuna al xayb maa labisu fi lxisaabil muhin. Jinne yi xamuñ dara. Nit ñi da ngay dégg ci télé yi sëriñ si man borom jinne, jinne de dara. Jinne bu xamoon dara dana dem ci yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan génn àdduna ba bant bi mu yoroon ak max lekk ko ba mu daanu, te ñoom ñu taxaw jot ndax xamuñu Suleymaan faatu na. Ñooñu xam nañ dara. Loolu du dëgg. Alxuraan daal képp ku jëfandikoo lu nekk ci yow mën naa deñ. Loolu laa gëm man.
Tarkal la. Acca ma ñëw ci li nga xam ne ku nekk ku bëgg mu di ndomb tàng wala fooy liggéey nga am fa yokkute, nga xam ne lu bokk ci nguur nag ñu bëri dañ koo bëgg, ku bëgg a falu.
Alhamdulillahi taala. Waaw, li ma wax rek, man téere bi ma joxe bu yomb la, ab téere la ci yaxu ginaar la. Fépp fooy liggéey boo fa jógee yow la neex, te sa patron du la ñeme. Ab téere képp la, ci yaxu ginaar laa koy def.
Ñi bëgg
Takk loolu ko fa ma la koy takkaloo, nga takk ko fa. Fa nga nekk boo fa jógee yow la neex moom, kenn du la fa jëlee, te di nga fa am ay daraja bu soob Yàlla.
ku jë politique gi képp ku ci yëngatu nag falu nga bëgg, ñi bëgg a falu nag.
Waaw, nañu seet si. Li ñuy wax rek mooy na ñëw ba noppi doo ko xam.
Ku bëgg a doon président 2024 du la seet see fal day fal.
Na ñëw seet si ñu, alhamdulilahi taala. Alxuraan amul lu mën du man, Alxuraan la. Alxuraan mooy moom, mooy ndey téere yi. Moom xëjul ci jenn aju, benn araf Alxuraan moo gën rasulullahi, ku gën yonente bi loolu xaj na ci aju. Du dëgg ko, jeex na. Ah,
Kon ku bëggoon a doon président 2024 du la seet si woon di nga ko fal.
loolu laa gëm, ci Alxuraan ji laay jaar ba fal ko bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Kon lan ngay tàggatoo ñu bala nga tàggatoo?
Loolu laay dund. Waaye li may tàggatoo, balaa maa tàggatoo, dafa am lu ma gis fan yi, ma bëgg koo leer kenn ci suñuy kilifay diine, ma di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi. Waaye nag muy ki nga xam ne moom la ñuy wax Ahmed Khalifa Niass. Gis nañ ñu coow li sa koor day bari ci digganteem ak ñi mu seqal lislaam. Xëy na dégguñu wuute la, waaye wuuteeg borom xam mi ngëneel la. Li ñu koy wax nag mooy na jug ci boppam te wut kaaraange, donte am na ko. Ndax gis nañ, waaw, gis nañ ay pexe yoo xam ni mi ngi jug ci ay sëriñ ñu toog ci sijaada di wér di ngir moom, ndax xëy na lam nekk arrangé wu leen.
Daam loo gis ci moom. Borom baatin la de, borom kii la de.
Waaw, borom baatin la, waaye nag dafa mel ni dañoo wax ni ñaara man kenn te ñett lu bëre. Kon nañ ko wax na góorgóorlu gën a wutat kaaraange bu wér, gën a defaraat tooginam te xool stafam bu baax a baax a baax.
Waaw, li Olof Njaay wax na ko. Léegi su jógut ci boppam ci lii nga wax ni li nga gis.
Waaw, bu fekkee loolu amul, mën naa gis lu ko naqare ci boppam. Loolu nag duma ko wax ci télé ndax du war ma, waaye daal buñ ko gisee nañ xam ne waxoon naa ko. Loolu moom mooy li ma njëkk a wax, moom nga xam ne moom lay jàllale, ndax ci réew mi laa bokk di participer ci li nga xam ne mooy jàmmi réew mi. Kon faaw bu ma gisee luy lor danaa ko wax.
Jërëjëf, yal na ko Yàlla defal tawfiix ci li nga gis. Aca ñu bala nga tàggatoo.
Waa ginnaaw bi ñu ngi sant Yàlla di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal jàmm yéen itam, di ñaan itam képp koo xam ne ñëw na fi ba ànd ak dogal Yàlla, Yàlla na ajum faju. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf.